Bismillah. Tey di talaata 24 octobre 2023, dëppook 8 fan ci weeru rabiul axir 1445 ci gàddaay gi. Ñu fas yéene ñëw ci suñ leçon al inshaau saxiix, nan ngay mën a binde arab yu jub. Kon tey moo war a nekk suñ ñetteelu leçon. Kon unwaan bi muy titre texte bi mooy askunu baytan jamilan. Askunu danaa dëkke, baytan ak kër, jamilan gu rafet. Man kër gu rafet laa dëkke. Al ibaraat waxin yi muy expression yi, al inshaiyatu ya di ko jug sos, muy les expressions de rédaction. Wal mufradaatu ak vocabulaire yi mooy baat yi nga xam ne dañ la koy jox nga xam li muy firi pour bu ëllëgee nga koy mën a jëfandikoo. Kon li muy njëkk leeral mooy mawqi'uhu, palaasam, kër gi fan la ne. Mu ne askunu danaa dëkke baytan kër jamilan gu rafet. Yaqaw dana palaase wu xala tariixi ca yoon wa al ammi wa de aji matale. Waaye nag boo koy firi da nga naan ala tariixil ammi, ci kaw voie publique, ci kaw yoon wi la ne, voie publique yi nga xam ne ñëpp fa la ñuy jaar. Kon maa ngi dëkk kër gu rafet, mi ngi placé wu ci kaw yoon wi, voie publique bi. Wasfuhu aw meloom, kër gi nu mel. Mu ne yeta àllafu dana toggaloo, mooy dana composé wu, baytu naa sunu kër, min tabaxatin ci ab étage, waaxidatin bu di benn. Suñ kër daal benn étage la. Bu doonoon ñaari étage mu ne yeta àllafu baytu naa min tabaxatayni, ñaari étage. Yeta àllafu baytu naa min salaasi tabaxaatin, ñetti étage. Waaye suñ kër benn étage la. Tuzayyinuhu dana ko taaral nawaafizu ay fenêtre zarqaa'u yu bleu. Li gën a rafetal kër gi mooy dafa am fenêtre yu bleu. Zarqaa'u bu dee jigéen zarqaa'u ngay wax, waaye boo koy góoral da nga naan azraqu. Niki noonu boo ne ahmaru aji xonq, mu annas bi mooy xamraa'u. Boo ne asfaru bi saat, saat nga koy bind, asfaru mooy aji mboq. Kon boo koy jigéenal da nga naan safraa'u. Abyadu aji weex, boo koy jigéenal da nga naan baydaa'u. Aswadu aji ñuul, boo koy jigéenal da nga naan sawdaa'u. Yooyu yëpp kon noonu lañ koy defee. Mu ne yaaluhu dana ko kawe xirmiidun ab tiwil ahmaru bu xonq. Mooy ca kaw ga, ca kaw kër ga dafa am benn tuile bu xonq. Tuile mooy yooyu ñuy xadde nga xam ne ay xeer lay nekk, tam xew lool ñu koy def ci kaskaare yi. Kon yaaluhu dana ko kawe xirmiidun ab tuile ahmaru bu xonq. Kon ca kaw ga looloo fa ne. Dangay xool xeeti waxin yooyu ni mu rafete. Au lieu nga naan alayhi xirmidun ahmar, nga ne yaaluhu xirmidun ahmar. Bu la neexee nga ne yaalu xurfati xirmidun ahmar, sama kaw néeg ab tuile lañ fa def. Tuxiitu dana peeg bi ci moom xadiixatun ab dër jamilatun bu rafet. Li ko wër nag ab jardin bu rafet la. Yeta àllafu dana toggaloo, dana composé wu min salaasi xurafin ci ñetti chambre. Suñ kër ñetti néeg la, xam naa kërug tubaab la. Yeta wasadu dana diggu al xurafa chambre ya, mooy dafa bëgg a wax ca digg chambre ya la nekk ca digg ba fi naa un ab ëtt la, mooy ab couloir waasion bu yaatu. Ñetti néeg mooy kër gi, waaye ci digg bi nag ab ëtt bu yaatu moo fa ne. Matbaxuhu aw waañam saxiirun aji ndaw la. Xam naa dañu toog lu bari, ginnaaw ñetti néeg lañ moom, seenu suur du mën a du mën seenu suur du mën a yaatu. Xammaamuhu salle de bain ba xadiisun aji bees la, salle de bain bu bees lañ am. Léegi ginnaaw wax na la kër gi fi mu placé, wax la kër gi ni mu mel, léegi mu ñëw ci jardin kër gi. Loolu tax mu ne xadiixatuhu ab jardin. Xadiixatu manzilina jardin suñu kër saxiiratun aji ndaw la, jardin bu ndaw lañu am. Zuriat jiyeef na ko sajaran ci ay garab wa zuhuran ak i fleur. Suñ jardin ba daal ay garab moo fa ne ak ay fleur. Zuhur mooy ay fleur, boo nee benn fleur mooy zahratun ab fleur, boo ko bëggee def mbooloo nga ne zuhurun wala azharun. Fi wasatiha nekk na ca digg Jardin ba xawdu maa in, benn bassin ndox, bassin boo xam dafa am ndox boo xam ne yaaluhu dana ko kawe, kon mooy dana ko tiim rek. Hëykalun am mbaar xadiidiyun mu di ko jug weñ. Tata maddadu dana tàllalu alay ci moom karmatun garabu raisin kabiratun ju mag, wala nga ne garabu tàndarma gu mag. Kon suñ digg jardin benn bassin ndox moo fa ne boo xam ne nii benn mbaaru weñ moo ko tiim, benn garabu tàndarma nag tàllalu ci kawam. Yataxallalu dana diggu, ni nga xamee ne boo jëlee sa baaraam di ko def ci say diggante baaraam nga xam day jaar ci biir. Loolu tax mu ne yataxallalu dana diggu xadiixata baytinaa sunu jardin kër. Lan moo koy diggu? Mamaraatun ay rombukaay, muy ay passage adidatun yu limu. Jardin bi dafa bëgg a wax ne dafa jaar ci biir ay passage yu bari, ay yoon yu bari moo nekk ci biir. Kon da koo diggu, day mel ni kuy xalil. Bu doonoon da ngaa yor say baaraam di jàpp di ko xalil, di jël baaraam bi di ko dugal ci diggante baaraam yi, kon da ngay jaar ci biir. Kon dafa bëgg a wax ne suñ jardin kër ay passage, ay rombukaay moo jaar ci biir, ay rombukaay yu bari. Loo tax mu ne yataxallalu dana diggu xadiixata baytina sunu jardin kër mamaraatun ay rombukaay, ay passage adidatun yu limu. Mu ne xuttiat dogeef na ko, mooy découpé nañ ko. Xuttiat dogeef na mooy découpé nañ arduha suufam sa, mooy suufu jardin bi dañ koo def ay découpage, dañ koo daggate. Nuñ ko daggatee? Ashkaalan ay forme handasiyatan yu di ko jóg géométrie. Moo tax da nga naan ashkaalan handasiyatan, ay forme géométrique. Lu mel ne boo amee ab carré, carré mooy ñeenti koñ yoo xam ne yëpp dañu tolloo, loolu shaklun handasiyun la, boobu ab forme géométrique la. Boo amee lu mel ne périmètre, périmètre mooy guddaay yaatuwaay, guddaay yaatuwaay, muy ñeenti koñ nga xam ne ñaari koñ yi jàkkaarloo ñooy tolloo, ñaari yi nekk ci wet yi jàkkaarloo ñooy tolloo, loolu mooy périmètre. Loolu shaklun handasiyun la, loolu forme géométrique la. Lu mel ne losange xeetu forme géométrique la. Lu mel ne trapèze xeetu forme géométrique la. Lu mel ne cercle loo xam day wër nii, loolu forme géométrique la. Kon suñ jardin kër bi dañ koo def ay forme géométrique yu bari. Am na yoo xam ne boo demee ci biir jardin bi day mel ne lu rond, am yoo xam ne day mel ne nekk carré, am yoo xam ne day mel ne nekk périmètre, am yoo xam demi périmètre lay ne, guddaay yaatuwaay yem ca. Waaye nag ñu taxaw ci baatub hëndasa. Hëndasa, al hëndasatu rek buñ ko waxee mooy ingénierie. Ingénierie buñ ko waxee benn xam-xam la boo xam ne nii day am ay mabadi ilmiya, ay principe scientifique yu leer ak nan lañ leen di tatbiixee ak seeni application pour mën caa génne ay installation. Par exemple dañuy xalaat dara, dafa am principe scientifique yoo xam dañ koo teg muy ay mabadi ilmiya yu wóor, nga xam ne yooyu la ñu topp ba mën caa génne dara, installé dara wala former dara, ay structure wala ay machine wala ay invention wala ay système wala ay processus yoo xam ne ni dafa am lu ko tax a jóg. Loolu ingénierie la. Nga xam da ngay def ingénierie boo xam ne da nga koy natt ci sa xel mu tegu ci xam-xam ba mën a génne benn forme wala benn système wala benn processus. Loolu moo ingénierie. Moo tax da nga dégg ingénierie yu bari, léeg-léeg nga dégg ñu ne département ingénierie d'architecture. Loolu ab kii lay nekk, lu mel ne nga ne xismul handasiya, handasa al mi'mariya mooy architecture. Lu mën nañoo wax ni ñu ne département de génie médical, boobaa dañaan xismul handasa at tibbiya. Mën nañoo ne département de génie chimique, ñu ne xismul handasa al kimaiya, al kimiyaiya, xismul handasa al kimiyaiya. Mën nañoo wax sax ne département de génie informatique, ñu ne xismu handasatul xaasibaat. Yooyu yëpp ay xeeti handasa la. Kon handasa dana baax nga xam ko noonu.
Waaye bu ñu nee ashkaalan handasiya mooy ay forme géométrique. Léegi ñu ñëw ci conclusion bi, muy ashuur yëg gi wala awaatifa ak ñeewante yi, muy sentiment et émotion. Lan nga yëgee ci texte bi nag? Mu ne li ma ci yëgee daal mooy uhibbu danaa bëgg manzili sama kër kasiran lu bari, aqdi danaa jeexal, danaa passé fii hadiqatihi ci ab jardin aw xaata faraaxi samay waxtuy féex, waxtu yi nga xam damay féex lu ci ëpp ci jardin bi laay ne. Léegi ñëw ci laaj yi ngir buñ la laajee ngay tàmm nooy tonte. Loolu tax mu ne lil muhaadasati ngir waxtaan, ngir conversation. Ayna antum, ayna antum fan, ayna antum fan ngeen nekk al aana léegi, fi mu ne nii fu ngeen ne? Nga ne ko nahnul aana fil madrasati, ñu ngi ci école bi. Ayna kuntum sabaaxan, fu ngeen nekkoon ci suba gi? Nga ne kunna sabaaxan fil bayti wala fil manzili, ci suba gi de ca kër ga lañ nekkoon. Mu ne la ayna yaqahu baytukum, ayna yaqahu fan la placé wu baytukum seen kër, fu seen kër ne? Nga ne yaqahu baytuna ala tariixil ammi, comme ni ko texte bi waxee. Wala nga ne ko suñ kër de mi ngi ci kaw yoon wi nga xam ne boo ci jaaree mu àggale ca jumaa ja, Jumaay Tuubaa. Man nga ne ko yaqahu baytuna ala tariqi al muaddi ilal jaamiil kabiri fi Tuubaa. Min kam tabaxatin, ci ñaata étage yata allafu la composé wu? Nga ne yata allafu min tabaxatin waahida, wala yata allafu min salaasi tabaxaatin, wala yata allafu dana composé wu min arbaxi tabaxaatin ci ñeenti étage. Maa lawnu nawaafizihi, lan mooy couleuru ay fenêtre am? Nga ne lawnu nawaafizihi azraqu. Lu tax nga ne azraq? Ndax azraqu da nga koo booleeg lawnu, ndax couleur moom góor la, kon azraqu ngay wax. Waaye boo ne woon nawaafizuhu da nga naan zarqaaw, waaye boo ne lawnu nawaafizihi nag azraqu, boo ne nawaafizuhu yem ca zarqaaw. Maada yaaluhu, lan moo koy kawee, lan moo ko tiim? Nga ne yaaluhu xirmidun ahmaru, benn tuile bu xonq moo nekk ci kaw. Xel ndax lëxoo ñeel na ko xadiqatu ab jardin? Nga ne naam lëxoo xadiqa. Bu dee amatul jardin nga ne laa laysa lëxoo xadiqa, amul jardin. Min kam xurfatin, ci ñaata chambre yeta àllafu dana toggaloo, dana composé wu? Nga ne yeta àllafu min salaasi xurafin, comme ni ko texte bi defee rek. Kayfa hiya xadiqatu manzilikum, kayfa hiya nan la xadiqatu manzilikum, seen jardin kër, seen jardin kër nu mel? Nga ne xadiqatu manzilina sagiratun. Man ngaa continuer ne zuriat shajaran wa zuhuran ba ca ashkalan handasi. Hal tuhibbu, ndax da nga bëgg manzilaka sa kër, ndax bëgg nga sa kër? Nga ne naam uhibbu manzili. Limaza, lu tax? Nga ne li anni aqdi danaa jeexal fii xadiqati ca jardin ba aw xaata faraaxi samay waxtu féex. Bi maza toona, bi maza ci lan toona def na la sonnloo, lan ngay sonne yow, lan moo lan ngay ci lan ngay yëngu dëgg daal nga xam ne moo la gën a yitteel ci ngay sonne boo fa nekkee ci kër ga? Nga ne man nga ne ona bi tarbiyatil awlaad wa tadrisim, ak jàngal leen, yar xale yi ak jàngal leen, lu mel noonu. Wala nga ne ona bi musaadati abi fi ashghalil bayti, ci dimbale sama papa ci liggéeyi kër gi, yu demee noonu. Kon xeetu tontu la. Kon léegi ñu ñëw ci tamarin, ay exercice xawlan yoo xam ne da nga koy wax aw kidaa wala yoo xam ne da nga koy bind. In sax mu ne copier maa li nga xam ne yëlii dana dikk, lii nga xam ne mooy phrase bii da nga koy bindaat ngir nga mën a roy mbindiinu arab. Ha huwa Abu Saïd yastarihu ala maq'adin fi wasati xadiqati baytihi aljamilati. Haa yëgal ne huwa moom Abu Saïd, Abu Saïd yastarihu dana noppalu ala maq'adin ci ab banc fi wasati xadiqati baytihi ci digg jardin këram aljamilati ba di aji rafet. Kon bu doonoon français ngay wax haa huwa, da nga naan voilà, voilà Abu Saïd yastarihu ala maqadin fi wasati xadiqati baytihi aljamila. Kon haa yëgal ne huwa moom Abu Saïd, Abu Saïd yastarihu dana noppalu, papay Saïd yastarihu dana noppalu ala maqadin ci kaw ab banc fi wasati xadiqati baytihi ci digg jardin këram aljamila ba daa ji rafet. Mu ne saaneen bu ñaareel bi ndax tegal makaanal faraaxi barabu vide bi kalimaat ay baat munaasiba yu da aji xeetoo, ay baat yu convenable Fi nga xam ne defuñ fa dara, nee na def fa baat ba fa dëkk rek. Loolu la bëgg a wax. Loolu tax mu ne ndax tegal makaanal faraaxi barabu vide ba kalimaatin ay baat munaasib yi daji xeetoo. Tuzayinu dana rafetal waajihata manzilina faasaadu sunu kër sajaratu nangam kabiratin bu aj mag. Man nga ne sajaratu karmatin wala sajaratu naxlatin wala sajaratu laymunin, garabu limon, yooyu yëpp mën nga ko wax. Façade mooy kër li ngay gis li nekk ci kanam rek. Kër gi boo ko xoolee léeg-léeg plan yi dañ def façade nga mën a xam kër gi bu pare woon kanam gi nu mu mel. Loolu mooy waajiha. Kon tuzayinu dana rafetal waajihata manzilina façade sunu kër sajaratu naxlatin wala sajaratu karmatin kabiratin bu daa ji mag. Waajiha tamit léeg-léeg dana firi vitrine yi ñu exposé. Innaha naka garab gi laa taxmilu du ëmb, mooy ëmuti doom rek. Kon saalisan adxil tàbbalal kulla kalimatin bépp baat minal kalimaat ci baat yi ataalit yi di aji dikk fii jumlatin ci ab jumla mufida bi di aj jariñ. Baat yi fexeel ba def ko ci ab jumla bu am njariñ. Léegi mu ne la enchaabun ay ñax. Asqi danaa màndal wala danaa wëgg. Aqtifu danaa wat. Alxadiqatu jardin ba. Minkaas mooy ab jeqikaay moo xam ne nii moom la ñuy jeqee. Enchaabun ay ñax, asqi danaa màndal, aqtifu danaa wat, alxadiqatu jardin ba. Kon mi ngi noonu ngeen àndoon koog seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. Jërë ngeen jëf.